Lamine Golo ndeysaan mu nga nee taxaw, doomu ndeyu Balla Gaye 2. Ana Lamine? Ndeysaan Matar yaram daw na. Aliou Seye numéro 2, ay Lamine Golo nii, doomu ndeyu Balla Gaye. Kontaan naa ci yow. Naa la. Ndeysaan mbasa mbasa ñu ngi nuyu. Oh, yow yaay Géejawaay, yow ba ngay bëre Iba Mar, mbasa mbasa bi ngay bëre Iba Mar boobu xale yi takkaguñu ngemb. Yan Yàlla guddal sa fan.
Mos. Allo, allo, jërëjëf. La presse, bu ngeen paree rek, incha Allah. Mais la presse, pare ngeen ah? Léegi la presse, bu ngeen paree rek ñu dem ah. Et jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ak contentement bu mag tey teew fii ci Guédiawaye ci stade Amadou Barry. Fii yaakaar naa ni yàgg nañ fee teew, fekk fi le grand champion Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, ñu ngi dem ci bis bu mag boo xamante ne Albourakh Events lañ ci àndal, la couronne de l'empereur. Loolu nag moom la Sénégalais yëpp di xaar, moom la monde entier di xaar. Bés boobu nag Tapha Tine la ak Balla Gaye numéro 2 ñoo ciy daje. La couronne de l'empereur, bés boobu dañuy xool ndax ndam li Guédiawaye la jëm wala la jëm. Mbokk yi, ñu ngi jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2, le grand champion. Ñu bàyyi la nga nuyu ak réew mi ak biti réew.
Gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax coono yi ngay daj pour man, su ma tekki tey moo tax nga daj. Maam boo déggee ma wax loolu, bëgg nga tekki, waxin la, mais dégg-dégg la laaj. Dafa bëgg may am ndam saa su ne, day bëgg may bëgg saa su ne, rawatina gox bi nga xamante ne moom la dëkk, muy Géejawaay, fii nga xamante ne fa la juddoo, fa la yoroo, mu bëgg waa Géejawaay gi yëpp. Kon Abdoul Aziz, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm Père Moussa Fall mi nga xamante ne dafa jóge France ñëw ànd ak man ci liggéey bi, war koo mottali. Père Moussa, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la sant bu baax di la gërëm bu baax a baax, di gërëm Masata suñu mag Baye Ndiaye, maa ngi koy sant ko gërëm, Babacar Ndiak, di sant aussi tamit Simon ak Omar Baara Gueye Kilingawel, Ahmed Naar, Cheikh Mbacke, maa ngi koy sant bu baax di leen gërëm, rawatina waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp. Bu ma limee dinaa juum. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér-gu-yaram, rawatina golf bi nga xamante ne te li micro ba su micro central bi mu téye da nga sonn. Di gërëm waa golf bi ma yeewoo boobu ba léegi, ñu ngi bàyyi seen yitte di ànd ak ci mbedd mi di liggéey. Vraiment maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla suñu borom may ci ndam.
Balla Gaye, tey dañu gis beneen Balla Gaye ci état de physique bi, dañu gis Balla Gaye numéro 2 ci rapidité, dañu gis Balla Gaye numéro 2 ci mobilité, dañu gis Balla Gaye numéro 2 mu indi doole ci combat bi. Tey li ñu gis ci Balla Gaye numéro 2, gëj nañ ko gis ci Balla Gaye numéro 2. Adversaire bi moo ko waral wala bis bi wala la couronne de l'empereur moo jar loolu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga boo jugee ci defet te defet dafa metti. Loolu boo jugee, boo ñëwaatee, da nga war a rey sa bopp, liggéey, wane sa bopp, entraîné. Te loolu yëpp dañ koy sant Abdou Aziz bi nga xamante ne moo ñu yóbbu IMSEP, fayal ñu xaalis, fayal ñu ay moyens ba nga xamante ne lépp lu ñu fa bëgg rek, buñ ko fa amee ak grâce que moom la. Kon ñoo ngi koy sant bu baax. Rawatina aussi tamit dañoo soxla victoire, rawatina encore une fois couleur ampleur bi nga xamante ne dafay jóge ci làmb, te fan si ñoo soxla victoire. Te bëre ku mel ni Tapha Tine aussi tamit dafa jaadu nga liggéey, dafa jaadu ku la gis xam ne da ngaa liggéey. Donc loolu moo tax ñu rey suñu bopp.
Ñu gis ñu bëri ci amateurs yi ñu ne 5 minutes yu njëkk yi Balla Gaye numéro 2 moom moo ko moom. 5 minutes yu njëkk yi bu weesoo, Balla Gaye deful, amul la mu ca soxla pour mu am ndam ci Tapha Tine day jafe.
Ndam Yàllaa ko moom, Yàllaa ko moom, Yàllaa ko am. Luy xew suba kenn xamu ko. Mbër bu liggéey pendant ay mois nga taxaw naan 5 minutes la, 15 minutes la, loolu nax sa bopp la. Parce que tey ñun dañuy ëpp physique lu ëpp 15 minutes. Xam nga loolu ay waxu caaxaan la. Yàlla mi am di ko ñaan Yàlla suñu borom mi ànd ak ñun une minute sax, wax ma la ak sa 5 minutes.
Mais dañu gis ne Tapha Tine bii Balla Gaye war a jàkkaar lool ak Tapha Tine ba nga bëri loon du benn. Tapha Tine ci diggante bi xam-xam bi yokku na fi, dayo bi yokku na fi, doole ji yokku na fi, xeex bi yokku na ci. Ñu bëri jox favori bi ci xeex bi Tapha Tine. Loolu boo ko déggee te seen njëkk a daje yéen ñaar, da nga xeex bëri moom daan ko. Loolu boo ko déggee nan la lay?
Waaye nit lépp looy yëngu te aussi amoo ci avancement bi, yow nga xoolaat sa bopp. Ñun nag suñu moom dogal na lépp dafa nekk suñu ñu amoon ay mag yu ñu teete bañ toll fii. Donc ñun lépp yokk na suñu, macha Allah, musul jóge si ñun. Ba tax na daal loolu yëpp intéressé moom. Li ma intéressé daal mooy bis bi, lépp lu làmb ji laaj ma def ko, Yàlla may mu ndam.
Xeex bi Tapha Tine nar a indi intéressé wu la?
Tapha Tine.
Lu tax nga ne Tapha Tine du xeex ak yow te Tapha mi ñu gis di ko dégg, li mu bëgg mooy jàkkaarloog Tapha Tine, xeex ak moom, jàkkaarloog moom, jox ko ay coups yu métti ba Balla tëddal boppam. Décision boobu la Tapha Tine jël.
Waaw, xam nga 2013 ne damay jàpp Balla dóor ko ba mu tëral boppam. Donc toute façon gis nga nu mu mujjee. Waaye man li ma la wax ba leer ba xam mooy Tapha Tine ñemeel xeex ak man. Waaw, loolu xam naa ko.
Waaw, dama ko gis ay combat am da doon
Waaw, yaa ngi koy dégg. Nee na ñaata minute la wala ñaata seconde?
Waaw, xam.
La nga koy may bu ñëwul nga ñëw.
Waaw, man képp ku ma xam rek ci làmb, li ma war mu ñëwee dama koy def, muy une minute, muy 2 minutes, muy 3 minutes moo ci bokk. Mais lépp li nga xamante ne war na ma rek sama diggante ak suma adversaire, bu ma ñëwee dinaa ko def. Lépp lu ma war sama diggante ak suma adversaire, Bu ma ñëw def, incha Allah Yàlla na ndam. Ñu ngi nodd, s'il te plaît.
Balla nee na ñu ngi nodd, ñu may ko. Micro yi boo entraîné wu kii doo ko mën a téye. Ndigal loxo yi bu yàgg bu ko teg de ñu ko téye.
Moo leen jël benn micro, ñëpp wax si ngeen jël ko. Tapha Tine du musuloo kenn, yéen wax xale yéen tamit.
Jërëjëf. Kon Balla, noddu nañ ba pare. Thier, loo ko laaj nga ne?
Tapha Tine du xeex man ak ma laaj question parce que dañu ñëpp jox nañ ko faveur ne moo dàq bëre, asafurla, moo dàq xeex, moo ëpp doole te moo dàq dóor. Moo tax may leen Tapha Tine ñëpp da xeex ak man, foofu rek laa wax.
Mais Balla, Tapha Tine ak njoolaay bi, Tapha Tine ak doole ji, Tapha Tine ku ko xam xam ni bagarreur la. Tey Balla Gaye pare na pour samp jaaga jàkkaarloog Tapha Tine, bu xeex bu ko woowee ci xeex mu wuyu ko.
Loolu du question nag, bay baal la, parce que xam nga li ngay wax ni du question. Nga baal ma, boo gisee moo la loolu mooy yàgg nga seetaan sumay combat, ñi nga xam ne ñoo dàq xeex ci làmb, ñi ngeen tuddee xeexkat. Du ma ci wax te du ma ci sori. Ñu dàq xeex damaa jëflante ak ñoom.
Ñi dàq xeex mooy ña?
Non, bëri na ak ñoom quand même. Ñu jàq xeex bëri na ak ñoom, xam nga ne.
Saa yi nga fi xeexal de ak Tapha Tine.
Ak kan?
Ak Modou Xarañ.
Ak kan bëri na.
Ñooñu laa fi.
Waaw, ñu dàq xeex ak ñoom, xeex na ak ñoom, waaw.
Ñooñu bokk nañ ci ñi dàq xeex ci
Waaw, ak Tapha Tine mi ngi tudd teew dañoo jëflante, waaw.
Su ma la dégg bu baax mooy pare nga pour xeex ak.
Ma pare naa pour lépp.
Alors.
Man jàpp ma ne sax dama wàññi poids parce que liggéey bi ma nekkoon, donc comme tout le temps dama si doon nekk rek, loolu moo tax. Mais jàpp naa ne liggéey laa liggéey li ma war a liggéey rek. Bàyyiwuma xel si suma yaram, mais bàyyi naa xel ci suma résistance ak suma puissance ak suma kattan. Te franchement sama xel dal na ci loolu ak ma ànd liggéey, loolu moo tax. Mais pour man yaram la, mais li am importance mooy doole ji nekk ci biir kàjja bi moo am importance.